Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin. Sayyidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ahlil fadli wal istiqaamati wa tamkin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mi defi, di julli di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba, ñoom ñi nga xam ne borom mi ngëneel lañ te sax ci ak njub ak ci lu baax. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp, mbokk yi saan à travers As-Samadiyya TV, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di njëkkee ci nuyoo bi as Cheikh Mouhamadil Muntaxa, di ñaan Yàlla dëgëral ko, sàmm ko, yàggal ko fi, mottali ay naalam yépp. Di nuyu di ziyaar sëriñ Abdou Samad moom sëñ Souhaïbou mi nga xamee ne mooy kilifa ak As-Samadiyya TV. Ginnaaw loolu nu am mbégte ñëw ak yéen ci sunu juróom ñaareelu jataay ci xasiidak Muqaddamatul Amdah, nga xam ne xasiidak gàmm la. Ni nga xamee ne Sëriñ Tuubaa daa warlul woon ci boppam gàmm gune mu génne ak xasida gàmmo ko. Loolu moo indi Jasbul Xulub, moo indi Raaya, moo indi Fathul Fatah. Xasida yi gàmm yooyu yëpp nga xam ne ay tagg la, loola ko waral. Lahu Ali li wajhillaahi daynu sana mustaxsanin kulla xaamin yawma yuxtaaru. Loolu la wax ci Raaya, warul naa Yàlla, warul naa yonent bi bori ay tagg yu rafet at mu jot ci bisu gàmm gi. Wax na ko ci Jasbul Xulub. Kon sëriñ bi lu njëkk muy dem ci géej gi xasiida lay defar, di xasiida ak tagg gàmmoo ko, moo indi xasiida yooyu yëpp. Bi sëñ bi jógee ci géej gi nag la def nag léegi xasiida gàmm gu jot mu defar ak xasiida tënkee ko yawmul mawlidi wala rabiix. Loolu mu indi diwaanu Faydul Baaxil Xaalix, nga xam ne diwaan yooyu ci ginnaaw géej gi la, muy xasiida sëñ bi tënkee gàmm ak bisu gàmm ak guddik gàmm. Waxoon nañ ne sunu xasiida gi ñuy waxtaane Muxaddamatul Amda bahru tawil la, fuulun mafailun fuulun mafailun. Sëñ bi way na ko ca dëkk ca Tuubaa gu njëkk ga, wayaat ko ci biir géej gi, wayaat ko ginnaaw géej gi bi ñu yor ni di ko waxtaane, te mooy bi gën a siiw ñu di ko jàng. Sëñ baa ngi ko defaraat ci atum haksasin, te loolu dana leer ci biir. Ci weeru gàmm la ko sëñ bi njëkk a way, ci jamono yi nga xamee ne daa warlul boppam xasiida gu jot, gàmm gu jot mu defar ak xasiida gàmmoo ko. Ba ci xasiida yim tënkee xarafu abajada yi, yooyu ci xasiida yim doon gàmmoo la. Am na ci yooyu da koy def juróomi bayit, am na ci yooyu da koy def juróom-ñaari bayit. Kon noonu la demee. Xasiida gi nag fukki buntu la ak juróom benn, buntu bu ne mu def ci fukki bayit ak ñaar, ndax xam ngeen ne fukki yi ak ñaar day lu am solo. Inna xiddata suhuri indallahi isna asara sahran, loolu la Alxuraan wax. Baatub laa ilaaha illallaah fukki araf ak ñaar la, Muhammadu Rasulullah fukki araf ak ñaar la. Waaye kenn ku ne xam na ne guddi gàmmu ca fukki fan ya ak ñaar la, fukkeelu guddi ga ak ñaar moom la. Kon mu def ko fukki bunt ak juróom benn, bunt bu ne fukki bayit ak ñaar yu xarala yoo xam seen tàmbali yi ak seen yemukaay yi ñooy bokki xaraf. Noonu la ko toppee ba xasida gépp jeex, muy xasida goo xam ne dafa fees dell ak jinaasa. Lu sooma maa laa yarsim, iqtibaas am na ci, tasbiixul baliix am na ci. Sëriñ bi julli na ci lu tollu fanweeri julli ci biir xasida gi, muy xasida gu yéeme, xasida tàgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye xasida kañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tudd ay mayam.
Waaye xasida waxanteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye xasida goo xam ne nii da ciy delloo suñu borom njukkal. Wax naa ko sànq, 192 bayit la. Sëñ baa ngi ko dëxëñ ci afis sax bi, boo ko adadee 592. Alif gi benn la, faa gi juróom-ñett la, 80 la, yaa gi 10 la. Alifuk as sax bi benn la, laam gi 30 la, saat gi 60 la, xaadam dell gi juróom-ñett la, baa gi ñaar la, moo la jox 192. Te xam ngeen ne 12 dafa yéeme. Soo tàmbalee 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 ba àgg ci plus 12, moo lay jox 78, muy xakiimu. Moo tax xasida gi xasida gu xereñ la, xasida gu yéeme la, tagg yu yéeme moo ci ne, tagg yoo xam ne dafa dépassé esprit, dafa dépassé xel moo ci ne. Kon tey nag dañuy ñëw nag ci buntu bi ñu war a sos, bi ñu war a sof, te mooy buntu laam bi, moom la ñu war a jël. Ndax indi nañ baatu wa innaka, léegi nag ñu ngi jëm ci laamuk laalaa. Incha allah ci laam googu lañu war a jëm. Xasiida gi nag day xasiida gu doy waar, day xasiida gu yéeme, di xasiida goo xam ne bunt bu ne dafa am lu ko lënkale ak moroom ja. Boo ko tàmbalee ca xarfu waaw gi, gis nga ci bayit wu njëkk wa mi ngi wax nam ngoyee ca boroomam, ngoy gi may ci boroomam ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxaat engagé gi mu engagé ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ñëwee ci mujjantalu bunt boobu, loolu rek lay waxaat, di wane ngoy gum ngoy ci Yàlla, di jaamam, di liggéeyaa kono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci bunt bu njëkk ba turoon na fa saxaaba yi, wane cofeel gi mu am ci boroomam ak yonent bi ak kuréelu yonent bi, te mooy saxaaba yi. Waaye boo ñëwee ci buntum ñaareel bi, loolee la fay tudd, di wane cofeel gi mu am ci yonent bi ak cofeel gi mu am ci saxaaba yi, di tudd saxaaba yi. Aroomu rida man kulli dahr yakkalu li asxaaba man xalbi hawaahu wa yamla. Boo demee ca buntu ba, loolu la koy jeexalee, buntu alif ba, te mooy yéen saxaaba yi yonent bi, man de maay ki koy liggéeyal, waaye maay ki leen sopp ci Yàlla. Kon bunt bi loola la ko tëjee. Bunt ba ca topp muy buntub ñetteel ba, mu tudd ca cofeel gi am ci boroomam, moo dox diggam ak mooy li ko Yàlla tànneel. Naxaani xubbullahi nihmal muhayminu anil mayli xamaxtiira wal xaq axmanu. Waaye boo demee ca bunt boobu moom itam daanaka rek noonu la ko toppee ba ni mu jeexee. Nga ñëw ci mu naan nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidun xalilun habibun misluhu laysa yuxlanu. Loolee la feeñal ci bunt ba ci topp, bem ne nabiyun lahu sahnun asimun bayyinun huwa al Mustafa al Muxtaar wa huwa al muhayyanu. Mel ne dañ ne ko kañ la nekk yonent, mu ne nubuwwatuhu xablal baraaya xadin jarat lahu sabqu xinal jaddu fittiini yoxtanu. Waxaat feneen ne la anta allati uxtita xidma nubuwatan wa aadam baynal maa'i wa tiin yeen jëli. Moo tax ca nuunu alif gu njëkk ga mu ne nahaaniya xubbullahi nihmal muhayminu anil mayli xamaxtira wal xaq axmanu. Moo tax mu wax ca nuunu ñaar ga nawaytu bi maa lixtiira sukkuran bi xidmatin li xayri wara ba ni mu àggee. Kon dafa am taraabut, bunt bu ne day am lu la lënkaleeg bunt ba ko jiitu. Mu jeexalee bunt boobu nag ci tudd alquran, kitaabun karimun min karimin mukarramun mukarramin ku fiitu biir ahada wa zanba. Ci buntub laam gi nag mu ciy wane ne jox na léppam boroomam, jox na ko lépp moom boroomam.
Kon ci bunt boobu lañuy ñëw, muy buntu laam gi di laamuk laala. Mu ne li mawlaaya xamdi wa huwa anil mahal kabla. Sama cant, cant, sama cant ñeel na saa borom képp rekk dongu, te moom moomu mooy ki nga xam ne moo ma faral jéng ba, te jox na ma ay xéewal yu baawaan mel ne ak mbambulaan yoo xam ne gàccal na géej, gàccal na waame. Loolu mooy bayit wu njëkk wa, li mawlaaya xamdi wa huwa anni mahal kabala wali xaada faydan axjalal bahra wal wabla. Kon ci sant cantuk xamd la tàmbalee bayit wi, sant suñ borom ci cantuk xamd la tàmbalee bayit wi, waaye cantuk nag tudd xéewal yi ko suñ borom defal moom itam la tàmbalee bayit wi. Moo tax mu ne Yàlla moo far ab jëngam, moo ko jox ay may yuy baawaan yu saawaan, jox ko mbàmbulaan goo xam ne gàccal na géej, waaye gàccal na taw waame buy sotti, nga xam ne may yu rëy la, mel ne mbambulaan. Kon li mawlaaya xamdi wa huwa anni mahal kabla wali xaada faydan axjalal bahra wal wabla. Kon noonu la indee bayit wu njëkk wi. Bayit wa ca topp moom itam mu feddaliwaat loolu ne lahul hamdu wa sukru, cantuk hamdu, cantuk sukuru ngu amul fu mu yem, bu amul daytalu, ñeel na sun borom rekk dong kepp. Te sun borom moomu nag mooy alwaaxidu, mooy kenn ki ci jëmmam, mooy kenn ki ci meloom, mooy kenn ci jëfam, mooy almughni, mooy ki nga xam ne moo bari la néewoon. Lahu alhamdu wa shukru allati la intihaa lahu, huwa alwaaxidu almughni allati kasara alxula. Waaye mu gën a fetliwaat cant googu ne lahu shukru minni baxda hamdin. Xam nga fee lahul hamdu la waxoon wa shukru, fii nag dana lahu shukru minni baxda hamdi, delloo njukkal ñeel na ko moom sun borom ginnaaw sama cantuk hamdu. Muqaatiban may aji waqanteeg li man ñeel ka nga xam ne jooduhu tabam ga xaada wa man na lii ñeel ma maa loo xam ne ax jala gàccaal na lum gàccaal alxatala dotti ga, dotti ga. Allahu akbar. Kon gis nañ ci xasiida gi sëñ bi di ci indi cantuk xamd, di ci indi cantuk sukuru, muy cant gu am solo, di cant gu am maanaa. Boroom xam-xam yi nag dañoo wuutee ci ne ndax cantuk xamd ak cantuk sukuru am na différence, waaye ñu ne am na ñaari wax. Am na ñu ne alhamdu ak sukuru bi maxna waahid wa annahu laysa baynahuma farq. Am na ñu ne daal cantuk hamd ak cantuk sukuru benn la, amul différence, ndax ak hamdu ak sukuru benn la. Am na ñu ne nag ak hamdu ak sukuru du benn maxna, am na lu leen différencier, am na lu leen taqale. Ñu ne cantuk hamdu moom mi ngi gën a jagoo ci làmmiñ, wuutee nag cantuk sukuru. Cantuk sukuru moom dara nekk ci làmmiñ, dara nekk ci xol, dara nekk ci cër. Ñu ne alhamdu dafa jàkkaarloog ni'ma, waaye mën naa nekk ci lu dul xéewal jiitu ko. Sukuru nag moom, cantuk sukuru moom faaw day jàkkaarloog ni'ma, dañ lay xéewale nga soo ko def sukuru googu. Kon loolu la ci borom xam-xam yi wax. Kon alhamdulillah mooy cant gu sell ñeel na Yàlla képp rekk dongo. Kon Nii la boroom xam-xam yi indi ci diggante alhamdu ak sukuru. Ñu wutee nag ci ñoom ñaar ban moo gën a matale. Indi nañ ci ñaari wax. Am na ñu ne cantuk xamdu moo gën a matale cantuk sukuru. Am nañu wax safaan ba moom itam ne cantuk sukuru moo gën a matale. Li leen wutale nag mooy cantuk xamdu mooy aw tagg ci làmmiñ, taggin. Bu dee ak sukkur nag moom jëf ci jëf lay jëm. Kon ak sukkur moo gën a matale min jihati anwaahi, ci xeetu ay xeetam ak ay sababam, waaye mu gën a jagu min haysu mutaxalliqaatihi, ci dem aju. Cant nag, cantuk xamdu moo gën a matale ci wet ga la aju ca moom, waaye moo gën a jagu min jihatil asbaab. Kon cant day nekk ci xol, nekk ci làmmiñ, nekk ci cër. Kon gis nga xeetu cant yépp la sëñ bi indi ci biir xasida Muxaddamatul Amdah. Cantuk xamdu indi na ko, cantuk sukuru indi na ko, waaye cantu sant xéewal gi ko sun borom defal, loolee sëñ bi indi na ko ci biir xasida Muxaddamatul Amdah. Moo tax Muxaddamatul Amdah xasida tagg la, tagg gu yéeme, tagg yonent bi, waaye sant Yàlla ci cantuk xamdu, waaye sant Yàlla ci cantuk asukuru, waaye sant Yàlla nag ci tudd xéewal yi ko sun borom defal. Kon cant gi gis nga ni ko ci indee ci alhamdu ak sukuru, te xasiida gi lool la feesee dell ci cantuk hamd ak cantuk sukuru. Moom bari na ci lool, ci bayit yu bari bari sëñ bi da ciy melal cant googu, da ciy melal cantuk hamd googu, da ciy melal cantuk sukuru googu ci fu bare bare ci biir xasiida gi. Moo tax xasiida ak tagg la, waaye xasiida ak cant la. Wax na ko: katabtu wa qasdi sukuru rabbi muxaatiban liman xubbuhu an kalkali sax sax dan ka lahu sukuru mi ni baxda hamdin muxaatiban liman juuduhu li xaadama axjalal xattala. Loolu yëpp ci cantuk xamdu gi la ak cantuk sukuru gi la. Loolu yëpp ci la moo ko tax a jóg. Xasattu sukurallahi sukuran mutayiban uxaatibu xayral xalqi bil xalqi wal xulqi. Jublu naa sant Yàlla cant gu teey, di waxante gën gi mbindéef ci jikkoom ak ci ni ko sun borom bindee. Muraadiya kaw nii abda rabbi xadiman uxaatibuhu bi sukri wal xubbi za xasmi. Kon xasiida gi xasiida cant la, cant gu wér. Moo tax lu am solo la. Moo tax sax nee na ko xusi sukura mi ni ak sarafe wa basiran bihil Mustafa yaa xayra haadin ñu sayxu nawaytu bi maa lextiira sukkuran bi xidmatin. Léeg-léegi nag xasida gi mu indi ci baatub sukuru ànd ak baatub hamdu. Ñi nga xamee ne Sëñ Tuubaa moo wax ne cantuk hamdu ak cantuk sukuroom ñooy ànd. Li yamtidaahun bi salaati musija wa hamdu rabbi wa sukri rafaxa. Man Sëñ Tuubaa am na ay tagg yoo xam ne ni dama koy mixé ak julli ci yonent bi. Moo tax Muxaddamatul Amdah di xasida ak tagg, waaye sëñ bi mixé ko ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye moo tax mu cantuk hamd gi ak cantuk sukuri gi moom itam jaxasoo ci. Moo tax mu ne loolu hamdu wa sukuru lantiha lahu wal wahidul muqni allati kasaral xulla. Moo tax mu waxaat lahu sukru minni ba'da hamdi muxaatiban liman jooduhu lii xaadama axjalal xatla. Kon ñaari cant yooyu ñu am. Alhamdu nag mooy nga tagg nit, nga tagg sun borom ci xéewal yi mu la xéewalee, te sun borom moo njëkk a tagg boppam lu njëkk kenn di ko tagg. Mu wax ne alhamdulillahi rabbil alamin. Nga xam ne loolu jumlatu xabariya du jumlatu inshaaya ci leen na ci li borom xam-xam yi wax. Ñi njëkk a woo ci buntub àjjana Mooy alxumaadoona, ñi nga xam ne dañuy sant Yàlla xalaa kulli xaal, bu neexee bu naqaree. Moo tax ñu ne àddina ak li ci biiram buñ ko joxoon nit ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu wax alhamdulillah, alhamdulillah moo gën loolee di àddina gi nekk ci loxoom ak biiram. Moo tax lu am solo la. Kon cant googu moo gën a feeñ ci xasiida ak Muxaddamatul Amdah. Sukur gi nag mooy sant Yàlla ca lam xéewale, ca lam gënale, ca lam teralee, ca lam joxe. Moo tax xéewal boo ko santee mu sax, waaye boo ko ñàkkee sant weddi goree di xéewal ga daw. Sëñ Tuubaa wax na ko an nixmatu buñ ko santee rek xarrat, waaye buñ ko weddee rek farrat. Kon xasiida gi xasiida ak cant la, xasiida ak delloo njukkal la. Te sun borom moo ne la in shakartum la asidanakum wala in kafartum inna azaabi la sadidun. Kon noonu la ñu déggee cantuk xamdu gi ak cantuk sukkur gi ci biir xasiida gi nga xam ne mooy xasiida ak Muxaddamatul Amdah. Ba mu jugee nag ci sant Yàlla képp rek dong, ndax dafa def taqdim ma xaqoo taqdiru, te loolu dafa tufiidu alxasra. Kon Yàlla képp rek dong moom laa jëmale sama cant yii, waaye maa ngi koy sant ndax dajji na sama jéng, jox na ma mbambulaan goo xam ne ni gàccal na géej, gàccal na waamu. Moo tax maa ngi koy cant cantuk sukkuru ak xamdu goo xam ni amul fu mu yem, ndax moom mooy kenn, mooy aji woomal ji tey woomalaate, mooy moo néewal, moo bari la néewoon. Maa ngi koy sant de cantuk sukkuru ak cantuk xamd. May waxante nag ki nga xam ne tab gim tabe womat na la ma loo xam ne moo gàccal na dottiku ga. Mu wëlbati ko nag jëm ci yonte bi di ko tagg, jóge na ci sukkuru gi ma ngay dem ci tagg yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne laka sabqu ak raw ñeel na la yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa taqdimu ak jiitu gi, yaa raw yaa jiitu, yaa xayra sayyidin yaay gën gi ab sanga la dal waahidal qahaar ca Yàlla may kenn. Gis nga baatu al waahidul qahaar ni ko sëñ bi di indee, ñëwoon naa ci démb, dafa fees dell ci xasida gi. Rabbil waraa, Yàlla mi nga xam ne mooy borom bi dee fi jàlla màgg na. Kon nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo raw, moo jiitu, mooy gën gi sanga fa Yàlla mi kenn tey na taag kon bi tey borom bi defi. Kon xasida gi ci bayit wi sëñ bi indi na ci tagg sun borom, waaye tagg sun borom kañ ko, wéetal ko ne Yàlla kenn la, Yàlla mooy domtor bi, Yàlla mooy borom bi defi, Yàlla mooy aji màgga ji. Waaye maa ngi ciy tagg yonent bi ne ko yaa jiitu, yaa raw, yaay gën gi ab sanga. Nee na yonent bi lakal ilmu, xam-xam ñeel na la, wal axmaalu ak jëf, wal xayru ak yiw yi, mooy bonheur yëpp, kulloo lépp rek ñeel na la yow yonent bi, xam-xam yëpp, jëf yëpp, yiw yëpp ñeel na la, jëf ju baax yëpp ñeel na la. Moo tax alayka salaatullahi yaa man alal asla, jullik sun borom Yàlla nekk ci sun kaw, Yàlla nekk ci sa kaw yow yonent bi, yow mi nga xam ne yaa kawe cosaan la. Allahu akbar. Moo tax li yem tidaaxun bis salaati musuja, xasiida tagg goo gis sëñ bi da koo mix ak julli ci yonent bi, waaye xasiida julli ci yonent bi goo gis sëñ bi da koo booleeg tagg yonent bi. Usalli alayhi bi madihin mulih, mu delluwaat di tagg yonent bi ne ko lakal fadlu, ngëneel ñeel na la, yaa muxtaaru yow mi Yàlla tànn, yaa sayyidal wara yow mi nga xam ne yaay sangu mëneef yi, alayka Yàlla nekk ci yow salaamullahi sëlma muccuk sun borom, yaa man mahasula yow mi nga xam ne yaa far toroxtaange nga. Xam nga fee dafa indi alayka salaatullahi, bayit u mujj mu indi alayka salaamullahi ngir julli gi mat. Allahu akbar. Mu del na ko la anta, waat naa ne yow yonent bi imaamu rusuli, yaay njiital yonent yi. Daal ne xadd xatuk taqiq la, xatuk affirmation la ci lu amul benn werante. Dikk ne annahum naka ñoom yonent yi, ñoom rusul yi, talaa xaw ko dajoo nañu yow fan fil israil ci rajaan nga. Wal kullu xat sala, képp kenn ku mën a doon ci ñoom yonent yi julli na ci sa ginnaaw, ne ko sëñ bi indee ca Mawaahibu Naafi. Nee na ko labista, sol nga yow yonent bi ziyaabal majdi, yërey tedd nga, wal fadli ak ngëneel, wal xulaa ak kawe. Tedd nga ak ngëneel.
Ak kawe bu doon am mbubb ku ko sol mu cëkk, yow nag ba nga ko solee daa yem ci yow képp. Allahu akbar. Wa fii ka nekk na ci yow minal axlaaqi ci tedd ngay jikko maa loo xam ne ah gisa la toll na alkula ñëpp. Xanaa lii mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Allahu akbar. Lii mooy wa innaka la ala xuluqin azim, muy aaya bi nga xam ne moo defar, moo composé xasida gi. Te danaa ci gën a ñëw sax fu xóot bañ xam ne wa innaka la ala xuluqin azim dafa am zahir am baatin ci biir xasida gi. Am na fa sëñ bi côté ay turu Yàlla, nekk turu Yàlla yooyu ñooy wa innaka la ala xuluqin azim. Mu del na ko laqiita daje nga minal ahdaay ci noonu maa loo xam dara naa danañu tegtal maxa moo leen sim ala annaka ci naka yow allay su yaay gaynde ga alla si ga nga xam ne fallaa damm na xisbahum seen kuréel ga, yaay gaynde ga nga xam ne damm nga kuréelu noonu yi. Allahu akbar. Ba tey mi ngi ñëw ci bashirun liman lillahi bil haqqi yusinu, kam ñëwoon ca bay du njëkk ya, nasirun liman bil kufri wa shirki yu'lanu. Moo tax mu ne liman jaa yabqi minka naylan mahal huda, képp koo xam ne ñëw na ci yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak njub di wut ci ay may, kookee ñeel na ko ataaya bashirin, may bégalaa kon bi, may yoo xam ne sax dafa day dàq alfaqra ñàkk wal maxla ak bekkoor ga. Ku ñëw ci yonent bi ànd ak njub di wut ci ay may, nga fekk fa bashir bégalaa kon bi, mu may la may yoo xam ne day dàqal ñàkk, dàqal la bekkoor. Kon bashir gi moo indi, moo waral xaysu gi, mooy waama gi, moo tax mu ne xaysun bashiru, waaye laysu gi moo indi nasir gi, laysun nasiru ca Mawaahibu Naafi. Kon liman qaadahu jahlun lakum za tajaruin, képp koo xam ne nii ak réer, ignorance moo ko mat jëme ko ci yow, ci yéen, mu ànd ak di boroomu da jërle, kooku ñëw ci yow indi fa ak réer ak da jërle, kooku daal li ko ñeel mooy azabun shadidun, mbugal mu tar, yoorisu dana jur alfaqara ñàkk wal xatla ak ray ga. Allahu akbar. Loolu mooy kiltaa yadayhi laha sax yun tulaatimuhu baslun wa baxsun liman laanu man jaaru. Moo tax mu ne laka ñeel la ad dahra diirub jamono, wala laka dahra ab xi, maa ngi sàkkul laka ñeel la ad dahra diirub jamono min ilaahi tukkee sama borom salaatu ak julleem alayka ci yow yonente bi ma taslim ànd ak sëlmal ga, yaa man maxal kabla, yow mi nga xam ne yaa dàq, yaa far jéng ba. Kon gis nga nam ko tàmbaloon rek la ko jeexalee, li mawlaahi hamdi wa huwa ani mahal kabla, nga xam ne moo jeexee xabbu wu njëkk wa, loola la jeexalee xabbu wu mujj wa ci bunt bi, te mooy alayka mahat taslimi yaa man mahal kabla. Kon gis nga bunt bi bunt bu fees dell la ak cant Yàlla, cant ko hamd, fees dell ak cant Yàlla, cant ko sukuru, mu indi ko ci ñetti bunt yooyu. Waaye wéetal ci sun borom wéetal gu am solo, ndax hamdu gi ak sukkur rek wéetal sun borom la, moom cantuk hamdi ak cantuk sukuru. Waaye teewul mu ne Yàlla mooy kenn, Yàlla mooy kenn ci jëmmam, Yàlla mooy kenn ci meloom, Yàlla mooy kenn ci jëfam, Yàlla mooy almughni, Yàlla moomu mooy waahidul qahaar, mooy notaa kon bi, mooy borom bi ne fi, Yàlla moomu màgg na. Kon gis nga lii yëpp da ciy tagg, di ci wéetal sun borom. Waaye nga gis nag lam ci jox yonante bi ci tagg ko, nee ko yaa jiitu, yaa raw, yaay sang, yaay gën ga sang, xam-xam bu am njëriñ, jëf ju baax ak yow yëpp, bonheur yëpp ñeel na la. Yow kat yaa kawe cosaan la, ngëneel ñeel na la, yow yaay sangu mbindeef yi, yow nag julli sëlmal suñu borom Yàlla nekk ci yow, yaa far toroxtaange. Waat naa ne yow yaay njiital yonente yëpp, te sax yonente yëpp ñëw nañ ba nga rañaane, ñoom ñëpp ñu julli sa ginnaaw. Moo tax yërey tedd nga ak kawe ak ngëneel yaa ko sol, la ne ci yow ci ay jikko lott na ñëpp. Yow kat daje nga ak nooni, daje nga ak ñoom loo xam ne moo ñu teg te la yow yaay gaynde gi, yaa damm kuré, yaa damm noonu yëpp. Ku ñëw ci yow di sàkku ay may ànd ak njub, dana la fekk ngay bashir di béggalaakoon bi. Kon day kooku dana am mayu béggalaakoon bi, may yoo xam ne day dàq ñàkk, di dàq bekkoor.
Waaye koo xam ne tëccër la ak gëree gireelu ak dëgëru fit ak ignorance ak réer moo ko indi ci yow, kooko daal la muy fekk ci yow mooy mbugal mu tar moo xam ne la mu koy jural mooy ñàkk ak rey. Kon jeexalee ko nag julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko maa ngi lay sàkkul ci sama borom diirum jamono mu julli sëlmal ci yow. Kon mbokk yi, buntu laam gi mi ngi nii, mën nañoo yem fi ba jotaay bii di ñëw ñu woy ak yéen ci buntub al aynu ci sunu xasida gu neex gi, xasida gu yéeme gi, te mooy xasida muqaddamatul amda fi masaayal miftah. Salla wa sallama alayhi alfata bi ali wa sahbi kama maral aqdah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.